Inna lazina naka ñaaña jaaw, inna lazina jaaw bil ifki usbatun minkum, kooku lu ko wasal wàcc na ci xadiyatu Ndey Aysata, mooy buñ ko tuumaalee ne dafa njaaloo. Ndey Aysata, yonent def daan def buy génn xare dafay bind ay këyit, turi ci jabaram yi, dafay bind turi jabaram yi dal di sànni ne nañ for. Ku for sa këyit rek mu tombeek yow lay àndat, yow yaay dem ànd ak moom. Noonu la daan def balaa génn ak jabaram yi. Bu ko defee nag ànd nag Ndey Aysata ñu dem ci benn xar bu tëbo wala yar bu xar bu tëbo, ci lañ demoon. Bañ demee xeex bi métti na lool, waaye yonent mujj na gañe ay noonam. Ndey Aysata nee na ñu andil ba giléem gi ma waroon ci biir hudaj bi, ma nekk ci biir génn bëgg a génn sa bëgg a génn tànk. Bi ma génnee ba ñib siwaat ci biir giléem gi, fàttaliku ne sama caq réer na ma. Ma génn dem di seeti caq bi. Bi may seeti caq bi rek nekk gaa yi ñëw nañ, giléem gi hudaj bi ñu ma dugal dafa xoyof, dañuy foog ne maa ngi ci biir, ndax man tamit damaa xoyof, aw ma benn diis. Ñu foog ne maa ngi ci biir hudaj bi rek, ñu jël rek te ci kaw giléem gi daal di jóg dem. Ma ñëw fekk gaa yëpp dem nañ, man kenn rek jonnong ci àll bi. Mu ne aw ma lu may def, ma tëdd. Gis naa suma caq bi ma doon seet gaa, gis naa ko, waaye bi ma ñëwee gisuma kenn, ma tëdd rek. Fekk am na ci saxaaba yi ku des koo xam ne buñ xarewaan ba pare daf daan wër jullit ñi dee, jullit ñi dee di leen wër, di leen seet ngir denc leen. Bu ko defee Safwaan lañ koy wax, moom tamit ma nga desoon ca àll ba, ca xarewaay ba. Ba nit ñi demee muy nekk di wër nag ñi jullit ñi dee ngir mën leen a suturaal. Itam xéefar yi nga xam ne dee nañ itam mu mën a nangu seen alal. Am nekkee ci loolu ci di wër rek, di wër rek ba seen jëmm ju taxaw wala jëmm ju tëdd, mu ne ah lii de jëmm ju tëdd la, dal di ñëw jubal si ko. Bi mu ñëwee baax si moom rek fekk muy Ndey Aysata, mu dal di daw dellu gannaaw, dal di daw dellu gannaaw, waxu ko dara, dal di indi gileemam ba mu tolloog fi Ndey Aysata, mu yësal ko gileem gi, dal di yës. Ndey Aysata dal di ñëw yéeg ci gileem gi, mu dal di ñëw di ko xommat, di ko yóbbu ngir dabi xare ba nga xam ne demoon nañ. Dab nañ xare bi ci digg bëccëg. Bañ ko defee abu nafeq bu mag bi Abdullah ibn Ubay moo leen gis, dal ne hee, ndekete ñun du ñuy dem yëpp Ndey Aysata ak Safwaan ñu ngi ci àll bi di njaaloo rek, dal di koy siiwal. Nit ñi di ko wax waxee rek, xam nga nit moom moo fi gën a bëgg wax lu yàq kilifaam, yàq kilifa moom lu yomb nit ñi la. Su ko defee gannaaw Safwaan wax yow jaar nee na Safwaan mii ak Ndey Aysata mii dañoo nekkoon ci àll bi di njaaloo, bala moo am xàll ak saa rek wax bi siiwa siiwa siiw te saaroo ñëpp dégg ko. Bañ àgg Medina benn bés nag Ndey Aysata génn ne dafa bëgg génn tànk, maanaam booba ay douche yi di am ci biir kër yi amaguñ, ku bëgg a faj sa soxla da ngay dem ci àll ba. Ndey Aysata génn dem ci àll ba di faji soxlaam, ànd ak benn jigéen bu ñuy wax Ummu Mastah. Mu ne jigéen ñi daal ak moom di dox ba mu yàgg mu fakkatalu ne yal na Yàlla xalak Mastah. Ndey Aysata ne ko wax nga lu bon di, kooku di saxaaba yonent fekkee xare Badar nga di ko wax lii. Mu ne ko xanaa déggoo lim la wax? Mu ne ko lu mu wax? Mu dal di koy nettal li mu wax. Mu ne ko loolu wax nañ ko ci man. Mu ne ko wax nañ ko ci yow. Mu ne ko loolu nit ñi dégg nañ ko. Mu ne nit ñi dégg nañ ko. Mu ne ko loolu yonent Yàlla Muhammad dégg na ko. Mu ne ko yonent Yàlla Muhammad dégg na ko. Ndey Aysata nag dal di ñibbi këram, dëkkee jooy guddeeg bëccëg, jooy rek, jooy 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 ba ragal ne rason bi dina toj ndax jooy yu métti. Mu ne nag ci kaw loolu ak jaaxleem ak tiitam nit ñi di mbalalali rek, Ndey Aysata Safwaan, Ndey Aysata Safwaan, Ndey Aysata Safwaan, dañ doon jaloo ci àll bi. Ba mu ko defee nag Ndey Aysata bi mu xamee loolu dal di ñib si néegam rek, tëdd ne dootu génn, di jooy rek, di jooy rek, di jooy rek. Mbir coow li mbamb mi am na lu mat weer ci diggante fañ ko tuumaale ca àllu xare ca bay daanu jihaad ba ci biir kër gi, nit ñi mbalalal mbalalal Ndey Aysata, Ndey Aysata Safwaan, Ndey Aysata Safwaan. Wax ji métti lool.
Jafe lool ak si ci yonent, mu jafe lool ci moom yonent itam sallallahu alayhi wa sallam. Yonent daal di oo Babacar, oo Omar, oo Ousmane, oo Ali, ne leen lu ngeen xam ne Ousmane, ne Omar, loo xam ci lii? Mu ne ko nit ñi dañuy fen, du dëgg. Li ñuy wax ci sa jabar du dëgg. Mu ne ko lu tax du dëgg? Mu ne ko toog naag yow benn bés ngay julli, Jibril wàcc ci asamaan ñëw ne la sa dàll bi dafa am sobe, bon summi ko. Gannaaw sa dàll bu am sobe mooy wàcce Jibril, naka jigéen ji sobe nekk sa kër, loolu Yàlla du ko seetaan de, bon du dëgg. Loolu la Omar wax. Ousmane itam ne du dëgg, loolu mënta am, sa jabar du def loolu. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko nekk nag yow benn bés nga ne sa yaram bi weñ du ci la, weñ du ko laal, ak itam sa takkandeer du feeñ, ndax sa takkandeer bu feeñee léegi tey ngay dox mu laal léegi tey sa takkandeer bi laal sobe, te yow Yàlla daf laa sellal. Bon nag Yàlla moom nga xam ne sellal na leen loolu, dina la bàyyi ngay dëkk ak jigéen joo xam ne dana mel noonu te waxuloo ko, du dëgg. Mu ne Ali yow nag? Mu ne ko dëgg la ak du dëgg yëpp fase ko rek. Moo tax ñoom ñaar jubóowuñ gannaaw gi, gannaaw yonent. Mu ne ba mu ko defee nag, yonent dal di bàyyi nu coow li gën a dalee rek. Benn bés nag mu dem seeti Aysata kër baayam. Aysata mu ne li ma xamalee ne rek am na lu xew mooy yonent bu ma feebaraan ku daan am ci man itte la, di ma toppatoo, di ma wutal garab. Waaye bi yoon feebar naa, yonent yëgul sax ne feebar naa. Léegi taxaw ci buntu bi rek, naka seen kooku naka la def, mbaa mu ngi tane, foofu la yem ak man. Ba mu jugi ma ñëw ne yonent dama bëgg nga may ma ma dem suma kër baay, dem fajoo fa. Yonent ne ko demal. Mu dem. Ba mu demee nag am fa ay fan, yonent dal di ñëw seet si ko. Bi mu ñëwee oo yaayi Babacar, yaayi Aïcha ak baayam ak yonent ak Aïcha ñu toog. Mu ne Aïcha, su fekkee da nga liñ la wax def nga ci dara, tuubalal Yàlla, nangul ne yaa ko def ba pare te tuub, Yàlla dina la baal de. Waaye nag su fekkee yaa ngi nëbbatu loo xam ne yaa ko def, da nga xam ne Yàlla moom xam na lu nekk. Da Aïcha te dal di ne ma dama ndekete kuy jooy, kuy jàq ne da ngaa jooy, da ngaa jàqul rek, waaye boo jàqee dëgg-dëgg dootoo amati looy jooy de. Mu ne sama yaay ngi toog, sama baay ngi toog. Mu ne ma ne baay tontul ma. Baay ne ko man amul mooy tontu yonent bi di. Mu ne yaay tontul ma. Yaayam ne man amul ma tontu yonent bi. Mu ne man de xale laa, jànguma, xaw ma dara. Xas nañ wax wax ji tasaaroo na, nit ñi mën nañ koo gëm, mën nañ koo bañ a gëm, te gëm ko moom la ñu gën a yombal. Waaye nag maa ngi wax la sama mbokk yi soo waxoon, sa sabrun jamilun wallahul mustaan. Aw ma dara, damay muñ rek, Yàlla mooy dimbale koo xam ne tooñ nañ ko de. Waaye ne Aysata nee na man xam naa ne dinaa deñ, ndax liñ ma waxal defuma ko, du benn dëgg, amul de. Ba mu ko defee nag fi yonent toog di wax ak moom rek la ko daan dikkal, bu wax yu di ñëw dikkal ko, mu dal di commencé di lox di ñaq. Ne Aysata dal di koy jox benn mbubu, benn mbalaan, sàng ko ko, jox ko ngegenaay mu sukkandiku. Ba wax yu ga wàcce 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 ba jeex, ba mu génnee lim njëkk a def rek mooy ne Aysata santal Yàlla. Mu ne Aysata ne alhamdulillah, Yàlla setal na la. Ne Aysata nee na ragaloon naa ne, xamoon naa ne dinaa set ndax defuma ko, te Yàlla dina ma setal. Waaye nag xaw ma woon ne nag àgg naa foo xam ne alquran mooy wàcc ci man di ma setal, waaye alquran moo wàcc ci man setal ma. Ba mu ko defee Babacar ne Ndey Aysata jógal gërëm yonent. Mu ne ko du ma ko gërëm de, ndax bi nit ñi di wax yëpp déggoon na ko te musuma dañal. Bon nag moom nit ñi yëpp ñoo yemoon, Yàlla mi ma setal rek moom lay gërëm de. Mu ne dal ne Yàlla mi ko setal rek moom lay gërëm de. Bàyyi mu ne Ndey Aysata boobu dafa matut, waaye Babacar mi nga xam ne mat na dafa gis ne yonent lañ war a gërëm, ndax bu fi nekkutoon wax yu du wàcc, setal Abubakar du wàcc de. Bon nag yonent Ndey Aysata daf ko war a gërëm de. Inna Allaha inna alladina ñaaña jaawu dikke lañu bi lif ki ca duut ba osbatan mbooloo lañ minkum ci yéen de. Ñi nga xam ne ñoo dikkee nag, ñoo dikkee duut woowu yëpp nag, na ngeen xam ne xaaj lañ ci yéen, mbooloo lañ ci yéen rek.
Yéen waa Medina yeeg yéen ñi wax ne jullit ngeen nag, yéen ñëpp ci la loolu bàyyi ko de. Moo tax doomu aadama ay jege ñaalem rek moo ko mën a yàq, moo ko mën a tasaare ci àddina bi mu yàqu. Waaye sa njaboot, say dëkkandoo, say xam, fekk ñu ngi ànd ak yow di la sàmm, kenn mënalu la dara. Waaye nag seen dëkkandoo buñ ubbee seen bopp rek, moo tax gileem ga, nag wa waxoon na ko. Mu ne déedéet, ñoom ñett, nag wu weex ak nag wu ñuul ak nag wu xonq, ànd na dañuy gëñoo, ndax bu leen kenn mënal dara. Ba mu ko defee, gaynde di leen rëbb, di leen rëbb, ba gis ku ko waxal ne ko nag wu ñuul wala daal boo ko jàppee rek boobu mooy seen chef, boo ko jàppee rek bu jeex. Ba mu ko jàppee nag mu des ñaar, ñaar yi kenn ki ne morom ki, bañ jàppee nag wu ñuul wa rek lañ xam ne jeexal nañ de, ndax suñ morom, ndax suñ mbokk moo ñu feeñal. Naka noonu mooy yonent moom la Yàlla di wax ne inna lazina, naka ñaaña jaaw di ko nañu bil ifki ci duut woowu, usbatun mbooloo lañ minkum ci yéen de, yow ñëpp ay mbooloo moo xam ne ci yéen lañ. Abdullahi ibnu Ubay ak Hassan ibnu Sabit, woykati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak ñeneen, ak Musattah ak Hamnatu binti Jahshin, ñooñu ñooy mbooloo yi nga xam ne ñoo siiwaloon wax boobu ci Ndey Aysata. Laa tahsabuuhu, bu leen jortu ko nag yéen jullit ñi, sharran muy xay lakum ñeel leen. Bu leen foog loolu nag xay la wu leen ñeel yéen jullit ñëpp. Mbooloo mi ko séq rek ci ñoom lay wàcc de. Bal bayit huwa moom xayrun xiw la lakum ñeel leen de. Loolu ngeen xuus yëpp dugg ci di wax ci Ndey Aysata lu ngeen war a wax ak lu ngeen warta wax, na ngeen xam ne loolu xiw la woo xam ne Yàlla dina leen ci yool de. Te Yàlla dina feeñal set ak yonent Yàlla, set ak Sayyidatuna Aïcha, ne liñ koy tuumaal defu ko de, te setal na ko ci Alquran. Li kulli imri'in, li kulli imri'in aji nekk la ñeel képp kenn, minhum ci ñoom, maa kasabat la mu fàggu mina lismi ci bàkkaar. Kenn ku nekk ci yéen nag, la nga xam ne fàggu na ko ci bàkkaar ci mbir mi, na xam ne moom moo ko sàkkul boppam de. Walladi waaye kaaka tawalla méngoo na mu kibrahu magam ga, màggam ga, te mooy Abdullahi ibnu Ubay, lahu war na ci moom azabun mbugal azimun mu de aji màgg ci àddina bi ak ëllëg ci àllaaxira de. Abdullahi ibnu Ubay moom safara rek la jëm, ndax moo sos sos wi ci biir nit ñi. Moo wax ne Safwaan moo def lii, Safwaan moo def lii ak Ndey Aysata. Ba nga xamee ne nag Yàlla wàcce na laaya Alquran ba setal Ndey Aysa, Ndey Aysata nag dal di sant Yàlla ne moom de foogoon na ne yonent dafay gént rek Yàlla setal ko, waaye nag Alquran wàcc ci moom di ko setal, loolu moom xaaru ko woon de, sa ngëneel googu xaaru ko woon de. Alquran ji bi mu wàccee nag, Safwaan mooma ñu daan tuumaal ne moo doon nekk ak jabari yonent ci àll bi, nekk Safwaan sax tuuña la, xamul jigéen. Mu daal biñ ko bi demee ba yooyu yëpp pare, mu daal di ñëw tekki tubéyam ne xool leen, man tuuña laa, mu ne lu ma jigéen dara, musuma xam jigéen, xaw ma luñ mel. Bu ko defee nag gën a setal Ndey Aysata rek. Lawlaa iz sami'tumuuhu, lu tee ba ngeen déggee ko, zanna jortoon mu'minuuna, jullit ñu góor ñi, wal mu'minaatu ak jigéen, ak jullit ñu jigéen ñi, bi anfusihim ci bopp seen xayran aw xiw, wa qaalu ñu wax ne haza li la ifkun nar la, mubiinun mu daa ji bidde. Lu tere ba ngeen déggee wax ji, yéen ñëpp ngeen rafetal seen njortu ci Ndey Aysata wax ne lii duut buñ duut rek la, waaye du dëgg. Waaye nag, mu ne na taa ngeen a def ni jabar yi, ni jigéen ni Ummu Xalaf ni mu defoon. Moom ba mu déggee wax bi, def ne wax bi du dëgg. Ñu laaj ko lu tax du dëgg, mu ne jëkkëram: yow, boo wéetoo nag Ndey Aysata ci àll bi, di nga def loolu? Mu ne ko mukk. Mu ne ko Safwaan moo la gën a baax fuuf. Man mii su fekkoon ne maay Ndey Aysata, ndax loolu dinaa ko def? Mu ne duma ko def. Mu ne ko bon nag, te man Ndey Aysa moo ma gën fuuf. Bon nag, Wax bi wax bu ñaaw rek la, waaye ne Aïcha def loolu de. Yàlla mu ne tàngee ne def ni kooku defoon, rafet njort ci Aïcha, rafet njort ci Aïcha moo gën li ngeen xuus yëpp wax ko ci wax yu ñaaw ci kaw Aïcha de. Law laa jaaw lu tee ñu dikkee ñoom ñu ko wax alayhi ci oote boobu ñu oote bi arbaati shuhadaa ci ñeenti seede. Lu tee ñu indi ñeenti seede yoo xam ne dañ leen di seedeel ne lii ngeen ne lii moom la ñuy wax ci lañ ko tëral. Fa is lam yaatu ndéem dikkewuñu bi shuhadaa ci ay seede, fa ulaa'ika ñooñu la gaa yi hum ñoom alkaasibuuna ñooma de way nar indallahi fa Yàlla de. Fekkee mënuñoo ay indi ay seede nag, nañ xam ne dañuy fen rek. Yàlla te Yàlla jàppee na leen ay fenkat. Muñ buñ nekkee ay wax ci nit ñi ñuy dëgg seen wax, Yàlla moom bind na rek ñoom ay fenkat lañ, jeex nañ. Wala la fadlullaahi donte kon ngëneel ak Yàlla aleykum ci yéen wa rahmatuhu ak yërmandeem fi dunya ci àddina wala axirata ak alaxira lamasakum kon tey jot leen fii ma afatum na ngeen xuus fii ci moom azabun mbugal azimun mu daa ji màgg de. Su taxtoo nag ngëneel Yàlla ak yërmandeem, bon tey musiba mu rëy dana wàcc ci yéen, ndax li ngeen di xuus ci loolu ngeen di xuus di yàq derab yonent de. Yonent nee na sallallahu alayhi wa sallam sama jabar la joo xam ne musuma am ci moom sikk, musuma gis ci moom. Bon nag ku ma sosal lii def danañ la teg ci kaw yoon de. Moo tax ba nga xam ne ni fee feeñ na mooy Abdullah ibn Zubayr ak Zeyd ibn Sabit ak bint Jahshin ak yeneen saxaaba yoo xam ne ñu ngi ci ñoom ñëpp Yàlla teg ci yéen. Yonent wax ne nañ teg ci ñoom yoon, nañ leen caw yoon, ñoom ñëpp ñu caw leen. Abdullah ibn Ubay nag moom dañ koy dubleel cawam, ndax dañ ko caw 160 yar moom lañ ko caw, ndax mooy ki nga xam ne moo mbéngoo mbir moomu, moo ko tasaare, boo ko njëkk a sos. Moo tax moom 160 lañ ko caw. Ñi ci des na kenn ku nekk 80 rek lañ la caw. Abdullah ibn Ubay moomu nag yonent nee na safara la jëm, moom bu dee safara la jëm de. Istalaqawnahu ba da ngeen joxante ko bel si ne ko ci ay làmmiñ seen, ba ngeen koy joxante ci seen làmmiñ di wax rek, di wax di wax di wax, mbamb bi bëri lool. Wa taquluna da ngeen di wax bi afwaahikum ci làmmiñ seen maa laysa loolu nekkul lakum ñeel leen bii ci moom ilmun xam-xam. Wa tahsabunahu ngeen jot ko hayyinan muy aji ye mu bàkkaat xamu ci woowo moom azimun aji màgg la mu indallahi fa Yàlla de. Ngeen nekk nag mbalalali mbalalali di wax, foog ne da ngeen di wax noonu dara nekku ci, da ngeen di wax rek te dara du leen ci fekk, te fekk mbir mu kawe la ci Yàlla, mbir mu màgg la ci Yàlla de. Walaw laa is sami'tumuuhu te ba ngeen déggee ko, qultum ngeen wax maa yakunu xeddul lana ñeel nu an natakallama bu nu waxat fi bi haadaa ci lii la de. Ñun de xellut ci ñun ñuy xuus ci wax ji di ci wax, ñun xellut ci ñun, ñun nañam fi rek fi ñu alquran xem loo. Subhanaka subhanaka kéemtaane na, subhanaka kéemtaan haadaa lii de buhtaanun nar la azimun daa ji màgg de. Li ngeen di wax yëpp ay nar rek la, nar yu màgg yoo xam ne yéen a koy sos. Xam nga doomu aadama yi ñoo fi gën a gaaw loo xam ne du dëgg te der nit mën na cee yàqoo, ñoo gën a gaaw pour tasaare ko, pour mu tasaaroo, tasaare aw yi, tasaare loo xam ne lu ñaaw la, lu bon la, moo gën a yomb ci ñoom tasaare loo xam ne yiw la pour doomu aadama. Tasaare yiwadi moo gën a yomb ci ñoom tasaare loo xam ne yiw la ci nit de. Moo tax mu ne Yàlla mu ne lu tee ba ngeen déggee wax ji ngeen ba ci xuuj te ngeen noppi tëj seen làmmiñ te wax loo xam ne ci la seen njëriñ nekk de. Te wax ji ngeen di wax ngeen foog ne wax ju yomb la, bàkkat bu rëy la ci Yàlla, te Yàlla dina leen ko jàppee de, te Yàlla dina leen ko jàppee. Woo moom buxtaanu nar la, xaalaale de buxtaanu nar la azim mu daa ji màgg ba nar wu màgg la. Ya'izukum dana ragal loo leen Yàlla an ta'udu bu ngeen delluwaat li mislihi ci kemam abadan dappeet. Yàlla ak leen di wattuloo nag bu leen defati li mukk. In kuntum nem nekk ngeen mu'miniina di way gëm. Fekkee gëm ngeen Yàlla tey waadu lii bu leen ko defatee. Wa yubayyinu laahu dana bidal Yàlla lakum ñeel leen alaayati kawteef yu dëggu ya. Wallaahu Yàlla alimun aji xam la mu, hakiimun aji xereñ la mu ci àtteem de. Lii ngeen di wax yépp nag Yàlla xam na ko, dina ko leeral ci xam-xam bu leer nañ. Inna alladina naka ñaañi yuhibbuna danañu bëgg An tashia bu siiwal alfahishata lu ñaaw ci làmmeñ yi, ci seen làmmeñ. Ñi nga xam ne ñu ngi bëgg rek siiwal lu ñaaw ci seeni làmmeñ, wax ju bon siiwal ko. Fi lazina ca ñaaña amanu gëm nañu, ci ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, lahum war na ci ñoom azabun mbugal alimun muy borom ak métti de. Ñooñu Yàlla dina leen mbugal, mbugal moo xam ne mbugal mu métti fii ci àddina, fi dunya ci àddina, wal axira teg àllaxira. Wallahu Yàlla ya'lamu dana mu xam, wa antum yéen laa ta'lamuuna xamu leen de. Ñi nga xam ne liñ bëgg yépp mooy siiwal wax ju bon ci nit, siiwal wax ju ñaaw ci nit, wax ju bon ci nit, Yàlla nee na ñooñu man Yàlla dinaa leen mbugal fii ci àddina, te ëllëg ci àllaaxira itam dinaa leen mbugal de. Ndax Yàlla xam na lu ngeen xamut yéen. Walaw laa fadlullaahi, doonte kon ngëneel Yàlla aleykum ci yéen, wa rahmatu ak yërmandeem, wa anna Allaha ak naka Yàlla raufun aji ñëwet la mu ñeel leen, rahimun aji yërëm la mu leen de. Su fekkoon ne Yàlla melu noonu ci yéen, di borom ngëneel ci seen kaw, di borom yërmande, di borom ñëweti ci yéen mbindeefam yépp, ni ko noon mbir mi dina, ni ko noon Yàlla dina wàcc ci yéen mbugal de. Waaye nag loolu jiital na ko ci yéen de. Yàlla jiital na yërmandeem ci yéen, Yàlla jiital na ñëweteem ci yéen. Bon nag jiital googu mu jiital ñëweteem moo tere li ngeen di dugg lu bëree bare bare yépp dara du leen ci fekk de. Gis nga xeet yoon, xeet yi weesu woon ñu leen daan mbugal, lañ daan def yépp ci lu bon, xeetu yonent danga koy def de, mun na am sax mu gën a bon, waaye terewut Yàlla ngi leen fi bàyyi, mbugalu leen. Waaye mu ngi ñuy nettali ci Alxuraan li nga xam ne fa la xeet yooyu yépp jaaroon ba tax Yàlla mere leen ba mbugal leen. Dëgg-dëgg boo seetloo loolu mu ngi xew ci biir xeetu yonent noo xam ne xewewu ko de. Moo tax yonent nee na sallallahu alayhi wa sallam: sa taftariqu ummati ila 73 firqa, kulluha fi naari illa wahida. Suma xeet danañ fasantikoo 73 yoon ak ñett, 72 yépp safara lañ jëm, benn rek moo ci dem aljanna, mooy ñi nga xam ne ñi ngi ci li ma nekk ak samay saxaaba, ñi ci li ma, ñi mooy ci ñi ñu nekk ci li ma nekk ci sama sunna ak gëm Yàlla rek. Waaye xeet yonent nag, na ngeen xam ne képp koo xam ne ña gannaaw yonent nga rek, xeetam nga. Yonent xeetam bi ñaar lañ: ummatu daawa ak ummatu rafdi. Ñi nga xam, ummatul ijaaba ak ummatu daawa. Ñi nga xam ne yonent woo nañ leen, nangu nañ, ñooñu ñooy umma bi tax ñuy wax umma. Waaye ummatu bi nga xam ne ñoom nanguwuñ, ñooñu ba tey kenn mënu leen a génne ne ci xeetu yonent lañ, ndax ci biir xeetu yonent lañ. Waaye nag nekkuñ ci li nga xam ne moo tax a jóg yonent de. Bon nag bu ñu waxee umma bi talaata wa isnin wa talaatin yëpp safara lañ jëm, benn bi moo jëm aljanna, yëpp mën naa génne ci yi nga xam ne xeetu umma bi nga xam ne nanguluñ ko, dugguñ ci diineem, oo nañ leen nanguwuñ, waaye loolu génnewu leen ne ci xeetu yonent bi lañ bokk de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Amiin ya rabbi.